Su ma eggee sa kaw di la ride, yaa means ita da nga ma war a mocco tam, you know. Waaye nekku dama egg sa kaw di la ride, like, you ne ngay naan ni, "Yes baby," doo ma téye sax, ngay naan, "Yes baby, yes. Yes baby," like, bitch, what the fuck? Who the fuck?
Non.
Yow, man ñu wax la loolu de, du ma wax tur de, waaye ban exemple, far boobu noonu, far bu mel noonu amoon na.
Waaw.
Koo xam ne man maa ko daan teach. Ok, that's normal, no one is perfect. Kenn perfect.
Maanaam yow Yow yaa daan kat, mais moom daawul kat.
man laay ma ko daal. Su ma eegee, moo tax ma daan bàyyi di naan, "Yes baby, yes baby." I'm like, what the fuck? Waaw, man yes baby doo def dara, so man maa ko daan, waaw, mu def lii, mu def lii, te man loolu man laay duma ko, you know. Góor da nga war a xam tam yow tam naka ngay mu ne, xam nga, sacrifice jigéen bi tam, xam nga, nekk jigéen bi moo la war mun a wax lu nekk, bla bla bla, xam nga lu ma mean. So yeah, so jigéen bi tam the same thing. Jigéen bi tam yow yaa war a xam naka nga war a doxalee góor bi, bla bla, because am na yenn góor yoo xam ne su ñëwee si yow ñoo xam ne mun loo kattante, den laa bàyyi de.
Waaw, léegi nag dafa am ñu bëri sama public bi mënuñoo kattante, moo tax ma bëgg tey nga wax leen nan la ñuy kattantee ak nan lañ koy defee. Ñu bëri xam naa leen fii, jigéen ñu bëri ngi fi di la seetaan. Amul problème, man sama public bu rus, man la Adamo Boss des Negri, bu rus dara. Waaw, man la, man ñëpp ma xam, Europe bi yëpp. Waaw.
Ne rusuma, rusuma.
Waaw, léegi moo tax ma bëgg nga wax comme ay am na ñoo xamante ni fii la nekk mënuñoo kattante, nga wax leen nan la ñuy kattantee ak nan lan war a def bu ni kattanteeg seen far yi, nan lan war a comporté woo.
Ah, man daal ma xam daal kata, sooy kata bu ruus.
Waaw.
Because xam naa yenn jigéen ñi, ñun suñu africain jigéen ñi noonu leen mel. Dañ dee ruus ñoo kattante wala ñu naan, "Baby, fayal lampa bi. Baby, fayal lii."
Loolu nag
fayal lampa nit mu gis. Ah?
Looy fay ci ay lamp?
Musa Dioma, maa la dégguma wolof. Man Gambian la, loolu moo tax suma olof yi Gambian wolof la.
Non, non, bàyyi leen foofu, ñii bu leen res, ñii dañuy mbalak nii rek, ñoom noonu la ñuy def, dañoo saf xorom, sama public bi noonu la ñuy def.
Ah.
Waaw.
Naka lañ ko dee wax? Waaw, so yéen a jigéen daal dañ dee rus, te loolu man blame ma kenn si loolu noonu, because xam nga jigéen daal, jigéen dafa different, we are different, jigéen dafa different. Am na ñoo xam ne dañ la lee nekk di la fenal, di naan fayal lampa bi just because of dañ la ruus or something. Waaye man ma ko gisee daal, katante daal waruloo rus.
Waruloo
Sa kàddu especially su nekkee sa góor, sa jëkkër, sa boyfriend, xam nga, bul shy, am ngeen fun, xam nga, cuku cuku leen, soo leen paree cuku cuku bi boobu noonu, xam nga, rus bi mun naa ñëw. Xam nga mi, waaye during the cuku cuku, rus bu mu ñëw. Cuku cuku amut rus.
Waaw, wax nga dëgg de, cuku.
Yeah, because xanaa yow da nga bëgg sa góor du la laal, du la nduka nduka yi ne, ngay naan ne, "Baby, fayal lampa bi, neexut, neexut xanaa." Ok.
Waaw.
Boobu lépp lu di. Ah.